Libaas nag def ne sama maam, xam naa ci say jikko ay 300 yu dul jeex, ay 300 yu dul jeex. Daal dina bàyyi laay am nga kiraama, sag mbaax rëy na ku lim juum. Daal dina rafet jikko, muñ go yaa xam-xam bu dul jeex, yaatu, taaru, tabe, mandu, am diine, amuk leer. Gis nga gaa yi, lii ku ko dajale lépp, waxuma jàkk ji, waxuma réew mi, waaye ku la jox àdduna fa tabarakallahu nga yor ko. Libaas nag daal di taxaw, daal di ne sama maam Limaamu, yaag sa doom ji, àdduna bi dey li ngeen fi doon def mat na, waaye bu àllaaxira day mat. Ñu ne ko Libaas soog rek mu ne ay la yéen ay pay ba nuy seqetaa bu janoog maam. Libaas nag ne li ñuy wax fee wet mu ne dara du ci dëgg, puisque woote bi Yàlla tëgg na làmba ji, pare na, sotti na, verdict bi lii la ban na mu ne ay li yéen la ñu jëm, mooy pay ba ñuy seqataabal janoog maam. Ne bu boobaa nag Firdaw si kontaan ngir ñun ñuy bége. Baat boobu laa soxla woon, baatu xiwaar bi na ànd ak mbég. Xam nga lan mooy mbég bi? Mooy ku nekk accepter l'autre, surtout nag nun laa yéen ni fa tabarakallah, ngir nun ñuy bëgge yaali leer, leeru Mamadou, leeru Isa, leeru Mamadou ñaari yoon, leeru Isa ñaari yoon, ngir ñun ñuy bëgge yaali leer. Su ngeen yeboo maare am ngeen mbër fa diiwaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Alhamdulillah.
Liggéey um nga lamba je baayu Matar Caw laay bilaay walaay saa mbër maa ngi nii waaju sooru xam yow la maam sampoon yaay ndëndël imaama laay ub nga lamba je.